Sama waa ji, maa ngi lay béggee di la ziar, namoon la lool waay.
Ah, fii la
Ay xaw naa laa rey kii vocal di ziar passe partout, di ziar waa réew mi ñëpp, ñu ngi leen di ziar ñi ci réew mi ak ñi ca bitim réew ñëpp, yàlla nañu am jàmm.
Amin.
Di ziar waa Pire Saña Xoor ak la ko wër.
Amin, fa bali fitale feeñe.
Njaay. Njaay. Samedi da ngaa def revue de presse.
Déedéet.
Ñi doon def revue de presse ci yeneen rajo yi.
Waaw.
Ay nulaar lañ.
Ah déet waay.
Maa ko wax.
Waay déet waay ban.
Maa ko wax.
Waay déet déet.
Parce que niñ ko defee.
Waaw.
Niñ defee lii journal bi bind ak ñoom li ñu revue de presse du benn.
Ah, lu la ci leer.
Ñëw ni ñu revue de presse affaire bi dafa mel ni tey jii.
Waaw.
Pire dañ faa denc ay armes ak i bali fetal.
Ah, est-ce que journal bindu lool?
Di bindul loolu.
Noo ko xamee?
Gendarmerie Tivaouane.
Waaw.
Ñoo doon def, ñoo monté ca garage Pire.
Waaw.
Comme niñ koy defee chaque jour.
Waaw.
Di contrôler oto yi.
Waaw.
Benn oto ñëw ca garage Pire ba, ñu contrôler ko fa, gis fa ay munitions, ay balu fital.
Waaw.
Waaw, waaye suñ ne tey jii.
Waaw, mais léegi loolu.
Ay arme kiy fital lañ fekk, lañ gis, lañ jàpp, lañ fekk Pire.
Déet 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 déet, loolu journal info boobu Observateur moo ko bind samedi.
Waaw.
Te nii nga ko waxee noonu la ko bindee.
Waaw, mais ni revue de presse wuñu ko nii.
Ah déet.
Parce que tey jii ñi dëkk Pire te nekk ci bitim réew, ñi dëkk Pire nekk àdduna bi yëpp.
Baan bàyyil tooñ.
Non non Non, li ma wax dëgg la, parce que jour boobu.
Bàyyil tooñ. Waaw.
Dëkk ba ñëpp ñëpp a jaaxle.
Ah waaw, mais.
Man jour boobu maa ngi Pire.
Waaw.
Waa Pire yëguñu ko.
Waaw, ñoom foo dégg ay fetal, bali fetal lañu wax.
Ay balu fital lañ wax nii, dañ koo dañ koo fekk Pire.
Cartouche,
Mu mel ni maanaam man déglu naa revue de presse, mais soo ko dégloo day mel ni affaire dañ koo fekk ci benn kër.
Baan. Baan baan baan.
Ah Non, quand même.
Ki la macciloo, ki la jàmbuloo Dakar moo la macciloo say baaraam. Pire la ñu fekk bali fital.
Fekk ñu ko fa de.
Ku lakk mburu tudd dëkk.
Non non, Pire fekk ñu fa bali fital.
Fa lañ ko jàppee.
Déedéet, bali fital yaa leen fa fekk.
Waa ba tey rek.
Oto bu jógee fële ci àll bay romb.
Waa d'accord, mais lu mu mën di doon rek, bal ya moom Pire la feeñee.
Fan la fu mu feeñee?
Pire bali.
Feeñewul Pire.
Bali fetal yi
Da doon romb oto bu doon romb.
Fexeel ba gendarmerie
Waaw, léegi ñun waa Pire.
Oto ba daal ma ngoon.
Yow nuyooguma la, déglu.
Oto bi da doon romb.
Fexeel ba gendarmerie jàppewul balu fetal yi Pire.
Fa la ko jàppee.
Jeex na.
Waaw, fa la ko jàppee, mais balu fital yi dëkkuñu Pire.
Waaw, mais ku tudd, ku lakk mburu tudd dëkk baan.
Non, ñoo doon def samedi daal.
Fii la ñuy toog ne Pire fa ñaambi ja du buujee, doo wax dara.
Waa, fa la ñaambi jëy boje.
Pire fa bal yay tàkkee, lu tax nga bëgg cee teg?
Foofa bal tàkke Pire moom leen laal bëgg a xam, sàcc buy sàcc wala kuy rawale loo sàcc wala nga yor yàmbaa di fa. Amoon na ay jamono ñu naan Pire dañ faa fekk yàmbaa jaag yu kenn xamul, fekk jaay ko ti yàmbaa yi, kuy sàcc ba romb fa dañ lay jàpp. Pire moom looy def lu ñaaw di fa romb.
Maa ngi nuyu askan waa Maa ngi nuyu waa Pire yëpp.
Fan la lay jàppe? Léegi ñun ngay accusé.
Kilifa diine ya fa nekk, kilifa aada yi, Kilifa àdduna yu Pire yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaar, di leen jox seen wàttuwaay.
Loolu metti nañu trop. Jour de samedi tiit gi ñu tiit. Monsieur le maire Serigne Bouba ñëpp a nga fa woon.
Waaw d'accord, jërëjëf jërëjëf.
Ah Metti nañu de.
jërëjëf monsieur le maire. Passe partout.
C'est des nullards.
Ndiaye, maa lay ziar bu baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Di nuyu inspecteur.
Waaw.
Baan, maa lay ziar bu baax.
Xam naa ne su jour boobu soo defoon revue de presse ci lay gën a garaawati, xam naa
Baan, bàyyi mu nuyoo sama temps nag.
Ayca.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu auditeur RFM yëpp. Ak waa Xalaas yëpp, maa ngi di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf, waaw.
Week-end long.
Très long.
Très long.
En attendant, may leen ma gërëm suñu partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci Xalaas. Bokk na ci Air Fresh. Donc yi ci nekk yëpp wax nañ leen côté, du ñu tàyyi di leen ko wax. Ngir bëgg ngeen def ko seen moomeelu bopp, parce que ay njariñ kese moo ci nekk. Mais également waa kër Serigne Touba Fall et frères ñi nga xamante ne ji ñoo lëmbee réew mi ak seen ay parfum de chambre, seen déodorant, ay cuuraay ak parfum de luxe yi nga xam ne indi nañ ko. Dañu dem sax ba ci di bëgg a tàggale nit ñi ak yoo tax ñu indi loon leen vite fait.
Bien fait.
Gars yi gis nañ njariñ yi nga xamante ne ji moo ci nekk. Biscuit Rio, li gars yi di wax dina toj réew mi, toj bitim réew, te doomi réew mi ñoo ko moom, ci réew mi la ñu ko liggéey ngir njariñul waa réew mi. Biscuit Rio ngeen mën ko am ci gamme yu wuute, mën ko am ci parfum yu wuute, mën ko am ci matière yu wuute. Ñu ngi leen di remercier. Programme national de lutte contre le paludisme, xam nga ko wax jamonoy nawet xel dafay dem ci sibiru, wax yooyu ak ni ñuy màttee. Ñoom ñu ñëw taxaw di yee askan wi, di leen xelal, di leen teg ci yoon ngir képp koo xamante ne ji njoxtu nga sibiru ci sa yaram wala nga gis loo xamante ne ji lii dalul sa xel, fa nga war a jaar boo demee nañ lay taxawoo te doo ci fay dara, bu faj waree nañ lay taxawoo. Ñoom ñëpp, programme national de lutte contre le paludisme ñi ngi koy leeral. Remercier jeexale ak l'écran di meew bi nga xamante ne ji set na, sell na, wér na, wóor na, te it accessible na, te dafa am njariñ nag ci doomu aadama bi koy jëfandikoo, muy l'écran li ñuy wax la plus belle preuve d'amour. Ñi ngi leen di remercier bu baax a baax. Mamadou Ndoye Bane aca xaritu Ndiaye, lu mu wax?
Waaw.
Reetaanoo jàmm.
Waaw, balu fital yi daal da doon romb.
Ban yow bu sa bëñ bi feeñee rek.
Ndiaye.
Ban.
Te li mewaan ba de démb waa ay ministre romb nañ fa doon dem nawetaan. Finalu benn nawetaan. Waaye ñoom ñëpp seen yére daa xonq coy. Ndiaye, waxoon naa la Baara Ndiaye amul mbubb mu weex. Waaye ministre ya ca soloon lu weex, yoroon oto yu weex, seen oto yi daa mujj xonq coy, ca tali ba lañ jaar.
C'est que moom Baara ci boppam Moom la lu weex jigul. Même Ndakaaru fi mu dëkk, du ma la ko wax de.
Ah.
Mais xonq cooy la def.
Rang-rang baa Non, bàyyi li nga wax yow tam baar sama waa ji nag.
fi mu dëkk Ndakaaru. Xonq cooy la def. Du ma wax fu mu dëkk de, mais moom jëm boppam dama yaakaar ne la ko toppee Meewaan moo ko bàyyiwul Ndakaaru. Dakar fii fi mu dëkk moom Baara Ndiaye, maire bu Meewaan. Xonq cooy la def. Man xam na, man xam na. Mbakki yu fay xam na.
Ah, mbaa daa tàmmu tali bu xonq.
Bàyyi.
Xam nga soo tàmmee rang-rang.
Ban yeggaleel, auditeurs yaa ngi xaar.
Ndiaye.
Waaw.
Waa ji daal xam naa sab xarita. Xam nga keroog dañoo def benn kii ci affaire jigéen ñi góor ñi, dépense yi, marché bi ni mu metteeg yooyu. Ñoom it ñu ni comme ni nga ma waxee woon ni ma ñi jigéen ñi amee lu leen metti, noonu la leen góor ñi tamit amee lu leen metti.
Waxoon naa la ko de. Waxoon naa la daal.
Waaw.
Ay ñaxtu moom day complet.
Waaw.
Boo nee def nañ ma sàngam, demal ca ka def mu ne lii laa ko def wala defuma ko lii.
Waaw, déglu sa xarit bi.
Booy défendre ti jigéen ñi tamit nga mën ñu si défendre ale ñun tamit, parce que sonn nañ trop. Ndoy tiise bu xew ñu jëndaloo ñu ko, greffage bu xew ñu jëndaloo ñu ko, diw buñ jàpp ne day defar yaram ñu jëndaloo ñu ko. Te buñ ko jëndee bureau yi ñooy xam xet bi, bu dee tiise bureau yi ñoo koy xam, bu dee parfum de chambre bureau yi yéen ñi liggéeyee ñoom ñoo koy xam wala mbedd mi. Dooy jigéen gu fi sañse jàppal ne day dem xew wala day dem natt wala day dem ndawtal wala day fajaru dem di liggéey. Ndooy jigéen bu tàkkusaan jote war na sangu ba set, tay baasu, sol lu rafet, ñëw toog si wetu jëkkëram. Ndooy jigéen warul heure bu sañse daa am xew, jigéen warul heure bu sañse day dem liggéey. Gis nga robb yi ñu xewal ak pirit yi ba mu xew ba léegi góor ñaa ngi bëgg a dee. Da ngay xëy liggéey wekkoo sa pirit, boo ñëwee buñ la boo sone ban tijji la fa ngay foqe sa pirit ŋàbb ñëw summi la nga soloon jël sa robb cëppoo. Sa jëkkër di bëgg a dee te aqu bët dafa am, jëkkër dafa xool war a xool jabaram mu sañse ba rafet. Loolu mooy suñ problème. Ba ñu jigéen te ko ñu jigéen pour toroxal ko, suñ xol moo seddut. Nit ki bu xolam sedd loo bëgg si moom daf lay yomb. Boo sañsee ba rafet toogal si sa wetu jëkkër. Nit ki nag booy liggéey il faut nga sañse, mais boo wàccee tamit jàppal ni ki nga bàyyi si kër gi nit la, da see am wàll. Yére yi moo ko jënd, sañse yi nag ñu koy wan te bàyyi bureau yi ñu koy wan ak mbedd mi ak ndawtal yi ak xew yi. Loolu mooy suñ problème.
Non Ndiaye yaay tàccu nii.
Man.
Ñoo Ndiaye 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 looy tàccu? Ndiaye looy tàccu?
Ko waa Sénégal xàmmee nañ baaraam yi. Tàccu bii boromam baaraam yi daa gàtt.
Ah Ndiaye. Ndiaye Ndiaye lii kii wax da garaaw na de.
Ah non, dëggam la wax rek.
Ah.
Gis nga couple boo dugg.
Ah.
Am na lu ca metti. Xam nga da jigéen ñi dañoo ñëw fii di jooy liñ leen di jox doyul, buñ demee ca marché ba lañ fay fekk duñu am nuñ ko lijjantee. Góor ñoom looloo leen metti ci seen jigéen ñi. Mais toujours nag est-il que li am fële du fépp. Muy ci jigéen ñi. Li waa ji di jooy ci jigéen ci góor gi, li muy jooy ci jigéen ñi du fépp.
Ah waaw, parce que waa ji li muy kaas it tamit.
Am na ci nag jigéen ñoo xam ne Waaw, am na jigéen ñoo xamante ne ji aussi luñ mën di sol seen jëkkër du ko gis.
sërëk ti set rek yu xasaw sax.
Loolu it am na ci.
Waaw, am na ci.
Dañuy rey seen bopp di defaru. Mais luñ mën di sol seen jëkkër du ko gis. Xam nga jigéen lu mu gën a bëgg, xam nga ko. Bokk na ci di ko apprécier.
Di ko apprécier bëgg na.
Fekkente ne gis nga bala ngay xam ne ñaar yii dara gënu koo metti. Góor gu bëgg physique bu baax, c'est très dur. Jigéen bu bëgg taar, c'est très dur. Dañoo xam ne la beauté a un prix. Voilà, donc bu rayee boppam góorgóorlu ca ba lijjanti ko, keneen ko li nga def rafet na. Ñoom it nag fi mu ne am na ci ñoo xamante ne ji yére buñ jënd dina dem sol ko mu xewi ba sàppi ba ñu maye ko te doo ma sa xam ne yére bi dugg na ci kër gi. Bureau yaak xew ya rek. Léegi nag nañ toog waxtaan ñu lijjanti solution yi.
Ñoo xam ne lu seen lu baax moo ci mbedd
Am na ci ñoo xam ne nag seen collègues yi di leen apprécier moo leen gënal de, parce que wax dëgg yàlla jënd yére 300 000, 400 000, greffage 400 000, heure boo koy sol rek da ngaa war a génn kër gi. Soo ñibbee ci buntu kër gi foqal ko sol solu forox.
Mais loolu it ab sag la. Non, loolu it ab sag la.
Lan ab sag la? Bala ngaa sagal ñi ci bit kay sagal ki ci biir kër gi.
Booy génn- Déedéet ban yow kon sa dégg-dégg foorul.
Ñëwal.
Doxalal bi danaa la wax li hors antenne li tax man la ab sag la.
Ah, jigéen ñi ñoo leen koy doxal.
Waaye du lépp lañ mën a wax ban.
Waaw, déglul kii.
Ki lu ko dal.
Déglu ko rek.
Li wax nii de defe naa jéeg jëpp la waxal. Man fii mayga bi nekk sama buntu kër, xam nga célibataire yi ñoo fa war a nekk, waaye fi mu ne nii mayga bi marié yee fi fees dell, bàyyi seen doom, bàyyi seen doom yeeg seen jabar yi, ñoom ñëpp di reeree fonde. Jaaykatu fonde bi 6 heures mu jeexal. Waxal marché bi metti na, duñ la jox dépense bu doy, dangay xëy di wëndaale ci marché bi suba ba ngoon, doo gis loo war a jënd. Jéeg jëpp sonn nañ lool lool lool. Jigéen bu la si jëkkër sa jëkkër tere ne la bu liggéey, bëggu la, bëggu la kat, ndax ku la bëgg dina la bàyyi nga dem liggéey. Boo kiyee nga ibbi sa nafa bi toog Lekk yow ak sa njaboot. Mayga bii de, célibataire yee fi war a ëpp, waaye fi mu ne nii marié yee fi ëpp. Dañuy làqatu di romb su ndànk lekk bu suur, bàyyi seen jabar yi ñu jënd fonde ay fiiriiru guddi.
Oustaz Ndiaye, loo xam ci bi?
Ah, dara. Ne woon naa la nit ki soxlaam ak sëriñam ak bësam doo ko xeebal.
Doo ko xeebal.
Moom lii ko metti.
Waaw.
Nañ ko jàppee noonu rek.
Ah, jigéen ñu bari lii leen Day déglu ma nag Ndiaye, góor ñenn ñi ci góor ñi.
ay fonde nag yàqul jigéen. Waaw.
Nañu bàyyi di dem dibité rek restaurant, bàyyi seen jabar ak seen doom yi ñuy lekk mbaxal ak i dëxin.
Man baan loolu yaa ngi koy.